Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbaa yëg ngeen ne kenn mënta dund dara te amoo jàmm? Mbaa yëg ngeen ne kenn mënta dund dara te wéroo? Mbaa yëg ngeen ne texeg àdduna bokk na ci nga doon jullit te dëggal ko te di ko jëfe? Ndax loolu kat mën na laa yóbbu ci texeg àdduna ak gu àllaaxira. Bañ a foye lii di say julli, say ponk, macha Allah, tabaarakallah. Ndaxte comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, mu ne: ashhadu an la ilaha illa Allah, na nga gëm ne Yàlla benn buur la, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul suñ borom subhanahu wa taala. Kon wa anna Muhammadan rasulullah, na nga gëm ne Muhammad ndawal Yàlla la. Mu daal cay teg wa iqaamu salaa, na ngeen fonk julli, ndax julli suñ boroom a ko digle. Moo tax ki xëy julliwul suba, julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gee, daal di sangu ba set, mën a tëdd nelaw, di def la la neex, di bànneexu ci sa biir néegu sëy, ànd ak sa boroom kër di kaf di ree ba lépp mat, nga xëcc sa drop bu weex sangu tëdd, te fekk ne aqi borom bi nga bi la may googu féex yow defoo ko, yow jaam bi doo tiit. Mbaa yëg nga ne temps boobu nga war a jox suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci li ñu lay bindal ëllëg di la ci atte. Kon nañ leen fonk julli te xam ne julli Yàlla rekk ko moom. Wa itaa zaka, na ngeen di joxe azaka, yéen ñi nga xam ne Yàlla daf leen a dénk, yéen boroom alal yi. Ndaxte kat azaka jooju mi ngi jëm ci way ñàkk yi, te na kenn ku nekk yëg ne am am boobu suñu boroom la, da koy able waaye mayewu ko, bu tayee mu jële ko ca kee yóbbu ci keneen. Gis nañ ku ñàkk ku am di ko jox ba yàgg tabax yooyee ko tiimoon ràpp lool, ba kam doon jox doog a commencé moom yu beesam tàq ak niveau modèle am, mujj mu koy jox lam ko doon jox, ñuy weccax ndikoo te kenn mënu ca dara, te lépp ci borom bi la. Kon bu la Yàlla dénkee, bul fàtte lim la sant li raxas alal ji ba mu set, nga di ko def te xam ne bokk na ci yi mu digle. Mu ne wa sawmu Ramadan, na ngeen di woor weeru koor. Weeru koor wi mi ngi ñëw, na kenn jigéen ju nekk bàyyi xel say bor yi nga xam ne moom nga amoon ci koor gi, ndax koor gi kat ma nga ñu aj matagul ba léegi, yow la ñuy xaar, yow mi war a mottali. Moo tax jigéen ji naan man duma fayantikook suñu boroom, loolu dee leen ko bàyyi mbokki jigéen ñi. Ay kaf jëmul ci jaamu Yàlla te war koo matale ban yóbbu la fa nga féete. Te tey jii day kenn ku nekk ci ñun de buñ ko doon atte mu gis atte ba dara manqué ca, dana rëccu rëccu goo xam ne paase na, ndax loola jeex na, duutu dellu si. Kon nañ leen fay bori koor yi, incha Allah dinañ ci ñëw, waaye ñu ngi leen koy fàttali, sedd bi dugg na, nañ ko ànd ak ni ñu koy préparé ci guddi gi, ñu nit bu ñu xëyee woor. Waaye nag jigéen ba tey xadis bi ñëw na ci foofu, mu ne jigéen ji nga xam ne dafa woor te boroom këram nekk fi tàgguwu ko, kooku amul droit woor woor yi ngàttane yi. Kon booy woor danga koy tàggu, xamal ko ne ko suba kat dama bëgg a woor, bu la ca bàyyee loola jeex na. Kon tamit ñuy tàggoo ci wàllu googu balaa ñu cee dugg. Bu dee farata ja nag moom ñépp la war, góor ga ak jigéen ja. Kon nañu woor weeru koor, fay suñuy bor, ndax kat sedd bi ñëw na, ñu fàttalante ko.
Wa xajjul bayti, mu ne na nga dem Màkka ci boo ko mënee wala ñu mënal la ko. Loola moom ajuwul ci lenn lu dul nga man ko mbaa ñu mënal la ko. Kon Yàlla nañu Yàlla yóbbu foofa ñun ñi ñépp, ku ca demoon dellu ca, ku demagul dem te ñëw ak jàmm. Waaye nañu bàyyi xel ponk yi te bañ di ko foye. Dañuy fàttalante rek mbokki jullit yi, ñu indi lenn nag ci suñu dund ñun jigéen incha allah. Ñun jigéen de ñoo ngi ci kër, kenn ku nekk ci ñun ñu bokk li nga xam ne mënuñu ko séddoo muy boroom kër bi. Ñii nag dañoo bokk benn kër, nekk ñaari soxna, waaye kii dafa tooñ. Waaye xam nga ne boo tooñee te àndoog sa sago mën ngaa tooñ ñar bi. Mooy kala tooñoon danga kaa tooñ ñar bi, mooy dangaa fayyu ba far wis ko nag. Ñaar ñi noonu lañu def ci biir kër yi. Ñuy moytandiku yooyu mbir te ànd seeg suñu sago, muy ay gu fégal. Ndax da nga yëg ne boroom kër bi fégal ci biir néeg bi, yenn saa yi am na jigéen ñu doy waar ñoo xam ne dañ leen di téye ci seen biir néeg bi, di teg ndékki la, naajal ko. Bu ñu ndékkee ña nga làng. Léegi nee nañ heure boobu ki topp ci yow moom midi wala une heure lay gis sëriñ bi. Waaye loolu tamit ñu ciy digal ki topp ci moom na leen bëccëg gi bokkagul ci ay gi. Yow tamit amal fulla ak diiñ goo xam ne xel mu dal ne man kii tey sama ginnaaw lay jàll, maa ko moom, sama yëf la, duma ko bokk ak kenn ci fan yii, ci ñaari fan yii, ku ne sañ nga ko. Waaye amal diiñ gu toll ne nag yëg ne kat kii dafa pareegul ca la mu yor rek, waaye su ci paree dina ma paas sama wàll. Heure ba ma ca jot man heure boobee laay taamu, te dinaa ci ànd ak mbégte ak tamit mottali lépp lu ma yéene woon ci sama borom kër, waaye duma ci jële am mer. Kii nag dafa nekk nag di taaj ndékki, moo fegal, waaye yàgg ak borom kër bi lool ci biir néeg bi, te soxna si topp ci moom mi ngi bëgg a dugg si moom bale néeg bi minaas ndax moo ko aaye. Am tamit lu mu soxlaa borom këram, te kooko ma ngay dem ndax da ko ko waroon a yóbbanti. Waaye dafa nekk koo xam ne nee na moom bu jëkkëram ayee du téléphoné, du dugg ci néeg bi, bu amee lu muy wax daf koy xaar. Waaye su xasee ba dugg ak soxla si ci néeg bi, nee na foofa lu mu soxla woon rek nee na c'est fini, fekk gisuma ko ci ëtt bi, mbaa mu génn liggéey ma man ko koo woo balaa ñëw. Waaye man nee na lépp lu laal sama ay moroom sama yoon nekku ca, dama caa maandu, noonu lay dundee. Moo tax it ma bëgg ko dundee ak man noonu. Moo tax ñooñu tamit foo leen tooñee ñoom it dañuy fayyu, ndax loola daf leen di naqari, ndax ñoom duñ tooñ ci sa ay dara. Léegi soo dee woote ci ay ga di dugg ca néeg baag di génn, comme ni ko soxna si defe, day bàyyi bañ tëdd ba guddi, nee na tàmm na ko, mu dugg ci biir ne day naan ndox mu sedd, mooy frigo yooyu ñu këpp bidon yi moo ne ci biir néeg bi. Nee na dama koy bàyyi ba ma xamee ne lii lay jaabante, léegi feeg naan siwul ndox duma lal, ndax ku bari provocation la. Waaye koo xam ne dafa bari lool lu mën a jaxase, te man xale laa, moom muy mag, waaye mag muy jaxase day ànd ak gone gu dal te du def dara feeg nelawul. Nee na nii laay wéeroo ci sama kaw borom kër, ñuy waxtaan ak sama sañse tàkkusaan, ñuy xelli suñu meew ak yooyu di naan, waaye la ma lal ak la may def ak na ma koy defee loolu dina ko ump, te loolu la bëgg a xam, ndax heure bi mu may fëgg am na ndox, wala sax yow su fekkee ayewa nga jënd mbuusu ndox mu sedd def sa tarmus di naan, mais balaa ngaa naan rek heure boobu daa jot te kenn mënta tee nga dugg ci biir néeg bi. Loolu dañ naan bépp jeeg bu koy def matoo li nga doon. Fu ñu noddee timis nag war ngaa bàyyee borom néeg ba néegam, mu commencé ci timis ga teel a lalal borom këram, ndax am na ñoo xam dañuy xëy di liggéeyi. Loolu du mata di jigéen, loolu fiir gu bon gi moom la, mais fiir gu baax gi dalay may nga mën a téye sa bopp ci lépp loo moomul, xam ne heure ba jot na, ku ma ko defoon du ma naqari. Kii nag moom la def. Jigéen ji nag bi mu fegalee nag génn ca néeg ba, moom dafa bàyyi nag ab dor ay dorobam, njegenaa yi dara la ci génneewul, dugg néegam. Waaye loolu provocation lañ koy wax. Jeeg bi bëgg a séq ak yow Gis ngeen loolu mu fa bàyyi, musu ko fa bàyyi, waaye keroog la ko fa bàyyi. Moo tax bu dara xewee da ngay ànd akuk dal, xool ne kii de lii musu koo def, te maa dem woo ko, taxaw buntu néegam ne ko diw, kon da ngaa génneegul sa draay, dama bëggoon a dugg de nettoyer néeg bi. Benn boobu solution la. Nga ñëwaat ne ah, mën naa toog ba keroog mu koy gi lalli ma def benn. A bi ci des nga toog woo sa borom kër sax jar na ko, diw de moo ne boobu ba léegi maa ngi koy xaar, waaye lalleegul te dama bañ a dugg rek ay mbir di ma ci gaar, loolu da laay bañ. Ñetta ngoog. Léegi nag moom deful loola nag, dafa ñëw nag yàggaay googee jëkkër jee yàgg ca biir ndékki la, mu di ko liddee ko, di am yi muy wax ak yi muy lu ñor mu wax ko, lu ñorul mu wax, ndax xam na ne bu jógee ci néeg kooku la jëm, mu téyee ko ci nag. Soxna si nag loolu la mer, waaye waxu ko. Bi mu ñëwee daal ñot di drop yi rek sànni ca bitti ak njegenaay, xër ci perong bi mu tasaaroo. Mbokki jigéen ñi, xoola googu ñàkk a dal ci soxna en tant que soxna. Gis nga lu ak dal lijjantiwul, macha Allah, pat ak organiser lijjantiwu ko, am communication yi neex ci sa borom kër ba booy wax ak moom mu lay bàyyi xel, di bàyyi xel say kaddu yooyu, bu ko lijjantiwul bay bu nga takk ko ba mu dëgër, dëxañ ko ci ron gi, te xam ne bu génnee rek leneen lu ñaawa cay am. Nee na bi mu ko sànnee nag rek, moom mi ngi ci biir di bomb salle de bain bi, defar néeg bi ba mu baax, ba parfum, ba def ay cuuraayam, bay tëj, daa korosé bunt bi rek yem ci wujj wi rek mu yenu ko. Nee na ak weñ lañ ko dóor ci bopp bi, mu bopp bi di teppeeku. Gis ngeen lii tribunal laa ko fekk, dama fa amoon soxla, ñu di leen atte. Biñ leen indee, kenn ki deret jaa ngi sotti, waaye ñoom ñaar lañ boole ceena ci benn lam yooyu ñuy defar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ki nga xam ne moo leen war a tëj na ñoom il faut ñu ñëw ba fii signer seen convocation yi ñu fi indi, ñu doog a yóbbu ki nga xam dañ koy faji. Ñu ne kii nga xam ne bopp bi lii na nañ ko yóbbu moom mu dem faju ji, waaye lii seen atte mooy ñoom ñaar ñëppay tëdd kaso, ndax kii tooñ na waaye kii dafa tooñ ñaar bi. Kon yéen ñaar ñëpp yéen a yem benn yi ngeen di tëdd kaso. Te ki nga xam ne moom moo dóore daa defoon ne kii moo ko tooñ, ndax moo dindi ay mbiram sànni ci bitti, mooy bu mu ñëwee da ko dóor. Te loolee léegi ku tooñeet sa moroomu jigéen, wala nga yëy ab noppam, mbaa nga dóor ko, mbaa nga yen ko dara, mbaa nga damm ko, mbaa nga def nag, yéen ñëppay bokk benn loole ni tëdd ci kaso bi. Kon na kon mbokk yépp bàyyi xel waa naka moo ànd akuk dal ba yooyu yépp du xew. Ndax jigéen nit lu mu la bëgg a def, koo ne duma la topp, fa ngeen jëm daa soriwul. Waaye soo xoolee nit na ko jàkk, xam li nga xam ne moom la bëgg, da nga mën a ànd akuk dal te xam ne àdduna du kër, waaye man kii man lay wut. Tey de action bii mu def lii mësu koo def, dorobam yi mu lalliwul, bàyyi fi bagage am yépp, naa ne ñokke dem ba ci sama néeg ma teg sama bale, duma ko yàkkamti, àpp ko ci sax ba sëriñ bi ñëwee may doog a balee ko minaas, ndax bu boobaa dinaa mën a wax leneen loo wax rek ñu taxal la. Moo tax nit day ànd akuk dal, nit it day xool ki nga xam dafa xëy di la provoquer, ndax ndekki loolee rek njëkk na la caa provoquer, ndax lam téye sëriñ ba yàgg fa lool, te moo ko gën a xam ne heure bii ku ko joxoon sëriñ bi mu kaas, waaye kero dafa bëgg a dajeeg yow. Nga ñëwaat ci biir néeg bi fekk bagage am yépp jël ko te musu koo def, kooka dafa bëgg a dajeeg yow. Kon ay yi dafay ànd pat ak organiser, waaye di bàyyi xel ki nga ko séqal yan stratégie la teg. Incha allahu loolu bokk na ci li ñuy bàyyiloo xel jigéen ñi. Xool leen jigéen ji, bopp bi toj na, ña ngi koy ñawe, bu fa jógee day tëdd ji ca kaso ba, ak nañ ko bàndeeg muy naan ay garab ca biir kaso ba, bopp bi ñu ngi ko takk, nga dend ak sa moroom mi ki nga xam ne yéen ñaaree bokk benn place. Loolu la police yi di def, benn néeg buñ leen dugal yéen a koy bokk, te yéen a ngi meroo ba mënu leen a laalante, te dañ leen di sant ngeen di waxtaanante, di firente, nee nan di léttante, kii di tëdd ci kaw kii ba mu sonn, kii jóg tëdd ci kaw kii. Nee na noonu lañ leen di def loo nga xam ne yow bu fekkente ne yow sab xol tàng na, yow lépp loo da ne balaa ngeen fee juboo da ngeen, balaa ngeen faa génn, neen dañ naan leen boo leen jubawul ba nekk benn doo leen génn kaso bi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne lu bon nit du ko def ba am ci résultat, waaye lu baax nit du ko def ba am ci résultat bu bon. Musta am te du am ba mukk. Nañ leen ànd akuk dal, loola jëru ko fi.
Yow mi moom say bagage te fegal, jëlal say bagage, bàyyil tooñ, lem say mbir. Te jigéen sa ay bagage am kenn sa moroomu jigéen waru koo fekk ci biir néeg bi. Lu mu fajaru fajaru, lu mu dañ dañ kumpare, war nga koo dindi ji bu yàgg. Jar na jóg 4 heures defar ko ba mu jekk, ma def ko ci sama saak, ne ko yënkam ci ron gi, tëdd continuer di nelaw. Su ma yeewoo seet nu ma koy gàddoo ba doo ko gis, comme ba ma koy dugal na ma defoon ba gisoo ko. Nit day am fulla ak fayda. Yooyu fi la nit ñi rawantee, fi la xel yi rawantee, fi la jëf yi rawantee, te fi la jàmm ji rawantee tamit. Tey kan moo ne ca kër ga? Góor ga moom macha allah, néeg ban jot a defar bu ñëwee da koy ubbi fa taalu ventilo mbaa kilimam, toog di xalaat sama ñaari soxna yi dem nañ, te man maa taxoon ñuy def lii, naa tëdd sax man noppalu ba ci kanam, ndegam dem ña ngi ca kaso ba te mënuma ci dara. Mais defaral nga ko néegam ba mu ñëwee dallu di nelaw. Góor ñee ñëpp sens. Jigéen ñi ànd leen ak seen xel yi, bàyyi leen seen xeex yeeg fiir yi, ak tamit fiir gu bon gi ngeen xam ne moom ngeen teg ci kaw, amul sens. Ba ñu ko dalee def dafa yàgg, am nañu ci faatu bu yàgg te dellu si wuñ, te duñ mës a dellu si. Kon ñu ñëwaat ci bi nga xam ne moo ci macha allah. Beneen bi nga xam ne ci ay la amee mooy jigéen a ngi nii mu aaye borom këram, waaye nag bokkuñu ay kër, te kee moo mag, keneen ki ci des moo mag xale bi nag la ko def. Bi mu ñëwee xale bi nekk ku diiñ ci borom këram, moom ay waxi wujj sax boo tuddee tur yi danaan la ku baax ki, ba nga ne ko wallaay ku baax la, lu baax rek laa xam ci moom, ndax man yar rek la may woon. Waaye fii nag dadul place pour ñu nekk fi di tudd lenn ci moom. Bu fekkee loo xam ne danga ko koy wax, bàyyil ba gis ko. Bu fekkee mën nga ko bëgg a nettali, macha allah, man kooku li ma xam ci ay baax baaxam, macha allah, noonu la mën a mel. Yow jigéen yaay indi beneen question boo xamante ne ca ngeen di nekk sax ca daal di continuer seen waxtaan. Yaay fexe ba góor gi du ci dugg, du ko tàmm. Wala nga jàkkaarloog moom ne ko nag ku baax ki, fii moom su ma sañoon sama diggante yor lañ fiy wax, ba suba nag nga may doogo nettali, ñu toog waxtaan, ndax loolu mënta ñàkk. Ñu bokk benn mbir, il faut ñuy waxtaan. Waaye fii moom su ma xasee ba delloo bunt bi moom, man mii nga jàkkaar lool ngay wax lu la naqari, man ma di ko bàyyi. Lu ma defoon te neexu la ma bàyyi ko, lu ma defoon mu neex la ma dellu ci. Wax ji di changé. Bu dee góor gu baax duutoo ko dégg. Bu dee kuy jaxase ay soxnaam nag, bu subaa boo tegee ndékki dina la nettali. Mënoo fexe ba du wax ak yow, waaye yaay am sa fulla ba du yegg ca kañuy wax. Xaaral ba teg ci sa bët doog a atte. Foofu ji góor ñi dañ fiy piège nit ñi, mooy góor ñu doy waar ñi nga xam dañuy xajjale ay diggante seeni soxna, ndax buñ juboo arrangé wu leen, la leen war mënuñu ko, nekkuñu ci njub tamit, yemale wuñ teg ci. Ñooñu bu soxna yi juboo du leen arrangé, loolu la ñuy dundee ba mën a stratégie boobu la ñuy teg ba li manqué ci ñoom du feeñ. Yow na ngeen ne ca di ngar-ngari ba far xeex def ca leneen, te fekk na jaru ko, ku fa dem sa moroom ñëwaat. Waaye kii nag dafa doon mag moo xam ne mooy mag yooyu nga xam ne ay mag la ñuy doon de, waaye ndeysaan mata digga. Lu tax? Mooy dafa ñëw bàyyi ba borom kër bi xam ne mi ngi ci xale bi, ndax kul sa jëkkër di liggéey nga defaru ba jekk mu ñëw ci guddi gi nga def la nga xam ne moom la jigéen di def, ba jege borom këram ba léewtoo yaag cokkaas ak kolaas daa di ñëw, yow nga daal di xam ne heure booba jot na ak heure ba nga ko defee ci ku yor soxnaam aye ci moom, mu foto yaramam awraam yónnee ko moom jëkkër ji. Bi mu foto loolu yónnee ko, léegi nag xale bi dafa jàng, jëkkër ji dafa yoroon portable waaye mi ngi tëddoon ci wetam, mu seen vocal bi kii bi mu ko yónnee, waaye dafa gaaw sànni ko ci ginnaaw njegenaay li. Bi mu ko sànnee ci njegenaay li, xale bi dafa continuer lim doon def ak borom kër bi. Macha allah nag mu ne ko may ma ma dugg ci salle de bain bi ñëwaat ñu yeggale suñu guddi. Mu jóg yóbbaale, mu jóg wàcc fa portable ba, waaye dafa dugg dem def li muy def. Avant muy def, xale yi nga xam ne dañoo mokkal portable ci la ñar ko naana leen defe, mag mu ko séq ak ñoom dinañ la weer ci boo demee ba man lu bon di ko def. Te kii li mu def yàquk ay la ci jublu, ndax ki jóge ci yow tey looy foto ci li nga di ko yónnee, loolu mooy yàq ay, mooy ñu ñi nga xam ne dañuy yàq ay di tasub sëy, ndax loolu mën naa tas sëyu xale bi, te mën naa taxit jëkkër ji lu bëgg a man ci kooku du ko man, ndax ma ngay fàttaliku lee mu gis. Mu daal di dugg ci biir salle de bain bi rek, mu gaaw envoyé ko boppam. Bi mu ko envoyé boppam, mbokk yi, liñ naan yéene néeg la boroom a cay fanaan, daa continuer guddeem ba mu neex. Kooku loolu dagg ko, ndax moom nee na du jeeg boo xam ne Day rate ñaari fanam. Nee na loolu mayu ko kenn. Bis bañ ko mayee wujj, nee na duutuma nekk koo xamante ne bi man sama ay dañ koy yàq mbaa ñu di ko jaxase. Déedéet, mbaa ñu may def loo xamante ne bi duutuma mën a wax ak sama jëkkër. Bu ñëwee ngay wax ak moom, di xàppeek moom, di def la nga bëgg. Man nag sama néeg, yow sa néeg nekk club àjjana, yow sama néeg man nekk sawara, duma ko nangul benn jigéen bu ko nangu. Waaye di nga ak lu mu metti metti rek, fexeel ba la nga moom nga jël ca liggéey ca la nga cay liggéey jox sa morom, ndax saa boo ko viddalee sa morom feesal. Pour lan ngay root may root te yow ngay am digg ndaa man yow ngay feesal? Lu ko waral mooy dog-dog yi ñuy def ci biir néeg yi te amul benn sens. Nit day respecté boppam, ñaari fanam mu bëgg ko lool, xam la ca war mu di ko ca def. Waaye duma xool koo xamante ne ma ngay def manière yoo xam ne sëriñ bi sax du ko xam, du xam sax lu mu ci jublu. Leneen la ñuy defee ñoom, te fekk na góor Yàlla yu baax yi ñoom yooyu duñ ko gaaw a xam, ndax dañoo xam googu mbon lañ dul xool ci seeni xel. Duñ ñooña, ñu bari yërmande lañ, ñu bëgg seeni soxna lañ, ñu bëgg a jubal lañ, waaye fekk na soxna saa jubul. Mu bàyyi nag ba mu ayee moom xale bu jigéen ba. Déglu leen ko, xale yii mag mu ci am ta manki xooloo sa bopp, mën a ñaawalante, di woyantu, di jël say mbir di ko def ci biir portable yi, di jéem a jëflanteeg ñoom, di yàq seeni ay. Ñoom waxuma la yàq ay, waaye dañuy yàq sa digganteeg sa borom kër. Buñ ca paree, yow fa ngay doxee jóge fa. Te xale bi loolu la def, dane patt continuer guddam googe ba am lam bëgg ca borom këram ba tëral ko mu nelaw. Mu bàyyi ba mu fégal ñaari fanam. Nee na jour ba ca topp, nee na boo ma gisee dooma mën a xool, maa ngi xotti lu rafet, sañse ba jekk bi sama borom kër di ñëw. Xalaatul sax ne lii man maa koy def, ndax sama ñaari fan yooyu dama ko def ba yëg ne man def naa, dama bàkku ba yëg ne bàkku naa, dama bégal sëñ bi ba yëg ne bég na. Loola du ko mës a xalaat ne maa koy def. Mbokk yi, mu fégal jour bi ma ko joxe woon, muy premier jour bi ma ayee, ma bàyyiwaat ba heure ba mu ko dugal, ma dem uti beneen numéro bu bees tàq laa daj ji def sama portable, toog sama néeg, jëlaat photo bi, dugalaat ko ci vidéo bi ci sama portable boobu, numéro boobu, di xaar heure bi jot. Maa ngi lal sama drap bu weex, def sama lu nooy, tëdd jàpp sama ñaambur, def sama xet bu neex, ndax man loolu, man jëkkër ju fanaan seeg ju fanaan siwil, man loolu laay dund. Daan ne da ngay def lu bon rek ak bëggoon maa yàqal sama ay, te téye naa sama bopp amuk dal ba bégle naa, ba bégale loo xam ne yëg naa ne man bégal naa sama borom kër. Waaye loolu lii nga def nii yow lay yàqal, waaye man duma yàqal, ndax soo ma ko paasee duma ko nangu, waaye dinaa la ko teg ba nga xam ne yàqu googee nga bëggoon ma am ca yow lay yàqal. Mbokk yi, mu daal dem bàyyi ba heure ba jot, moom it ma nga ca. Mu ne ko tàyyi soxna sa. Heure boobu am na lu sëriñ bi di seet ci portable am, ñoom xam nañ ko, waaye da nga ñëw tëdd ci wetam. Mu séen ko rek tiit, jóg taxaw, ne ko yow aal ma portable bi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mais aal ma portable bi, li ma ci séen, bu fekkente ne dangaa tasaare sama jëmm te yow laa ko jox, joxuma ko woon keneen, yow man ak yow la, tey loo bëgg dinañ ci dem. Mu ne ko mais yow ku am temps wu tasaare sa jëmm, jën jëmm sax lan la ñuy tasaare? Mu ne ko xoolal sa portable. Mu bësaat muy vidéo ba, mu xool du numéro ba. Mu ne ko lii bu doon sa numéro jabar xam naa ko ndax yor naa ko, kon ma ne moom moo ko jël, waaye lii bu doon sa portable du ma naqari, mais yow ci sa jëmmi bopp yaa ko jox keneen ba keneen di la ko envoyé, te nekkate puis carte bu bees la. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog. Léegi ñu ne ca di xuloo di xuloo bañ xëyee ñaanante baat, tas la mujje. Mbokk yi, tey xale bi dong ak jëkkëram, te xam ngeen bu mu ci tega stratégie bu mu ci teg ne ko ñëpp bàyyi xel. Nee na dama ne fuuf maa moom sama jëkkër. Gis nga bandi, nee na na ngeen ma jéggal ci kàddu gi, ak bandi bandilu. Nee na bandi baa ngi, da ngay fekk mag moo xam ne waye di gim def, ñàkk respecté boppam, ñàkk classe gi ci moom, ngay jël sa mbir li nga xam ne sa ngànnaay la yow jigéen ji, nga di ko paas sa borom kër. Xamoo yi, bàyyi woo xel sax sa wujju woow yi di ko gis, bàyyi woo xel niñ koy tasaare ëllëg. Moo tax jàkkaarloo yi ci portable yi, ay xawma dangay taal ma gis la nga gis ma, yooyu bu ko góor bëggee war na sax loola bokk na ci la la koy taxaj gaaw a jot, ngir namm gi mu la namm ak nim la bëgg a gisee, da koy jaral mu dawal oto mbaa mu paas ci oto yi di ko fekk si la. Waaye yow buñ la nee nañ jàkkaarloo nga ne acco ñu dem. Am na ci yoo xam ne Nit ku riche ki da koy bañ. Góor bu mu la yóbbee mukk ëllëg looy sëgg di am gàcca. Te moom mu da bu ca paree, pare na ca, bam ca paree ba fasala loola yaa xam mi ngi ci portable yi, sa wujja nga ko yor di ko yor di ko xool ni mu ko neex. Mbokki jigéen ñi, nañ leen xool li ñuy def. Gis nga, lépp lu la sa borom kër sant na nekk ci lu neex Yàlla. Lu neexul Yàlla saña la bañ ba tëdd ca biir, benn bakkaar doo ko ci am. Man sama jëmm laa dul tasaare, ak loo ma bëgg-bëgg yaa ko moom, fu ma man di ne yaa ma fa dij, boo ñëwee ma bégal la. Lan moo tax ma koy teg ci ay portable? Ëllëg mu wadd mbaa mu réer mbaa ñu séen ko mbaa ñu def ci lu leen neex. Nit ñi dañ dul ànd ak seen xel yi. Te góor dëgg, macha Allah, góor bu ko jigéen balaa kaa góor a wër rek da koo raar, balaa laa namm dëgg dal da nga koo raar, balaa bëgg a ñëw dëgg da nga koo raar. Góor bu la gëjee gis rek wëri la, waaye boo la tee ci bëtam doo ko ko jaral. Lii fu mu mujj lam ko yéene woon, kon yéene néeg la. Innamal a'maalu boobu yonent bi wax moo ko dal. Bil niyaat, na ngeen di yéene li ngeen yéene seen bopp, yéene leen ko seen mbokki jullit yi. Kër yi dara riiralu ko lu dul yéene yi ci boppam moo baaxul. Kon nañ leen defaraat yéene yi te xam ne yéene néeg la, boroom a cay fanaan. Olof a ko léeb, waaye dëgg wér péng la. Jigéen ju mat nag da ngay delluwaat, ku am classe da ngay delluwaat nekki royukaay, waaye doo bokk ci ñi ñuy dégg ci réseaux sociaux yi di ay ñoo xamante ne du ñuy soxna, ay jabar lan. Jabar ak soxna bokkuñu. Soxna foo ko fekk dafay nekk ku yiw, ku ñu yar, ku am éducation de base, xool valeur yaramam ak comportement ba xam ko, waaye du ko teg ci portable yi ak réseaux sociaux yi. Amul benn sens. Góor ga la bëgg saa bu ñëwee doyal, ndax la fa nekk lépp moo ko moom. Kon nañ leen fonk suñu bopp, waaye bu ñu bëgg lu ñu neex ba jël suñu yaram di ko séddale, bu ñu bëgg dëngal suñu moroom, yàqal ko ayam ba jël suñu yaram di ko def ngànnaay. Mukk ci àddina. Ak soxna day muuru ba daj yaram wa, kenn du ko bokk ak boroom këram. Ku ko xool ba mu jeex rek daa fekk na boroom këram ma fa nekk, te foofa la ñore nag. Foofee nag fa lañ ko war a defante. Soo paree moom bu lay xool sax, yow boroom kër bi, soo génnee, yéen ñaa ngeen génn sax, da nga solu col goo xam ne du gis ci yow dara sax. Lu tax? Mais yàkkamti naa waññeeku bay seen ci sa yaram. Mbokki jullit yi, nit dafa fort, surtout soxna dafa mën a bari lu mu manigancé ci yaramu boroom kër, ndax lu mu xalaat ci yaram wi te gisu ko rek dana yàkkamti fañ koy gisee ji. Kon dee leen joxe rendez-vous yi ci biir néeg yi ak biir kër yi, di sol lu sëriñ si di mën a xool, waaye li ci biti moom lañ araamal ci biir, li ci bitti moom lañu daganal ci biir néeg bi. Li ne ci biir néeg bi moom lañ araamal ci bitti. Waaye sol sa benn sipp bu gàtt ak sa tiset tóoj mu dem, kooku danga koy sol ci biir kër gi, yaag sa borom kër kese, ngay defar say sew, ngay dem ak a ñëw, Yàlla bu mu sedd mbaa fourchette gi di dem, waxtaan way daw te kaddu yi neex doo nga ko waral. Kooku faa boo ko woyee góor, foo jaar mu seet si la, te fu mu dem bàyyi la xel. Kuñ bàyyi xel nag am nga chance, waaye kuñ bërngal yal nañ ci Yàlla musal. Ay waay, foo tàggoo ñu ne la demal, macha Allah, boo nee lii ñu ne demal, boo yeggee ñu ne ah yow moom duñ la laaj sax kañ ngay ñëw, bëgguñu nga tudd ko. Am na koo xam ne moom fu mu nee tàggoo ñu ne ko déedéet, bu waxee ñu layal ko, bu doon tëdd ba ci suuf di jooy du ko bàyyi. Nga ne man la yeb. Kii nag moom da koo ragal, fekk na dañ koo bërngal. Dee leen xàjjale kuñ bërngal ak kuñ bëgg ba mënuñu koo bàyyi mu dem, te bu jógee ci kër gi dañ koy yëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.